Xëy na gënuma la xam li may wax, non, ndax ëbbuma la connaissance ni expérience. Dundandoo nga ak man lii ma di la waaj wax ba tax ma la ciy dànkaafu. Yow peuple bu Sénégal, yow citoyen bi, yow électeur bi fal, del jékki-jékki di laaj sa bopp naan ñi ma bokkal réew mi te ñuy dagaan samay kàddu ngir ma fal leen, est-ce que respecté nañu ma? Néew na lool lu ñuy tenir compte ci yéen, yéen ñi nga xam ni bëggoo leen def politique, yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a liggéey ci sañ-sañ, liggéey ci liberté, liggéey ci am sañ-sañu déplacé ci ni mu la neexee ci réew mi. Dañu leen a xañ li ngeen moom. Tey occupé nañu mbedd yi, occupé nañu espace public bi, occupé nañu place bi ñuy weccuwante xalaat, soppi nañu ko palaasu saagawante ak xasante ak ŋàññante. Balaa ngay am mbégte ak kontante wili la, lan moo tax doo def débat? Lan moo tax doo invité ay politique? Kan lan lay wax? Jox nit ki benn temps bu toll ci 30 minutes uniquement pour saaga nit, uniquement pour manquer respect peuple Sénégal, uniquement pour saaga électeur bi nga xam ne moo koy fal, uniquement pour gën a wane tiim gi mu tiim ñi mu bokkal réewu Sénégal kese. Lan mooy débat? Jàppandalal nit ki amul xam-xam, nga mel ni ku ko def borom xam-xam, mu am sañ-sañ ci wàllu wax, ba mujj ñu naan quelqu'un. Te Yàlla xam na ni capacité ci wàllu écoute sax amu ko, ndax mënul sax comprendre bu fekkee da ngay wax ci wàllu xam-xam. Débat ndax lan? Ngir engagé ay sujets yoo xamante ni bi du kenn ci ñi nekk ci plateau bi ku ko maîtriser à part wax sa xalaat. Xam-xam xëy ni mes dégg-déggulu benn làkk du mooy xam-xam, yàgg lool ci banc yi du mooy xam-xam. Ay li des ak a bëri, mais li des noonu ci débat yi nga xam ne xëccoo gi ci wàllu vue, xëccoo gi ci wàllu audience, xëccoo gi ci wàllu buzz yóbbu nañu ci benn njombe bu mujj xamatuñu fu ñu teg suñu tànk ñun peuple bu Sénégal. Waaw, ñun kañ la ñuy xam ñun ñooy ñan, ñu respecté ñu, ñun ñi nga xam ne defuñu politique, ñun ñi bëgg di bay, ñun ñi sàmm, ñun ñi doon ay liggéeykat. Waaye lu ñu teg nañ ko tegoo, ndax ñun ñoo tàmmal suñu bopp naan lu ñu wax ñu ni ñu ngi woo président de la République, ñu ngi woo premier ministre, ñu ngi woo monsieur le maire, ñu ngi woo tel responsable pour ñu ñëw jàppale ñu. Ñun ñoo tàmmal suñu bopp wane faiblesse bi nekk ci ñun, ñun peuple bu Sénégal, ba nga xam ni lépp duñ ko mën a affronter, dañ naan rek ñu ngi interpeller, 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 interpeller. Waaw, ki nga dëkkee interpeller day foog ni moo la tiim, moo la moom, moo la man, mooy dogal ci sa kaw, ba tax lu ko neex mu def di bajantu ci sa kaw. Yéen askan wi xam ngeen ni lii politiciens yi nekk, yéen dong nga leen mën a soppi, ndax yéenay majorité. Ñoom ay militants dong la ñu am, militants yi doon ay benn benn yu leen di jéem a noggatu ci réseaux sociaux yi, ci rajo yi, ci télé yi, di leen jéem a saaga, di leen jéem a menacer. Alors yow askan wi yaa mën a taxaw ni déedéet, politicien bi nga xam ne soppi na sa espace de la paix def ko espace musiba, soppi na sa kàddu yu neex yi nga doon échanger muy xam-xam, mu def ko kàddu yu xuloo ak saaga, soppi na sa dignité, sa valeur, sa njub, sa màndu, lépp def ko ay jikko yu bon yu ànd ak benn qualité. Ñi di foowe baatu naafeq, ñi di foowe baatu guignol, ñi di foowe baatu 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 lu neex waay mu taxe ko nit. Yenn saa yi ndeysaan nga gis ku la mën a jàngal ba jàngal sa baay, nga taxe ko naafeq wala ku xamul dara. Ay ñun ak Sénégal fan la ñu jëm bu ñu jëlee espace public bi teg ko ci loxoy politiciens yi ak seen ay militants? Ki gëmul politique tey jaaxle na, xamatul fu muy teg njëwam. Ëllëgu Sénégal tiit naa ci lool, te ñeewante naa képp ku Sénégal nekk ci sa loxo, ndax suñu réew mi bokk na ci réew yi gën a naqadee gouverner à l'heure actuelle.